Man fi mu ne nii damay daal di dem reposé wu, xam ne man njoorawal jàmm la. Bañ dàqee 10 nit laa waxoon, boobu la ñu waroon teel a jóg, mais bàyyi bañ dàq 3000 nit ngay doog a jóg. 3000 nit ñëw, fan la ñu jëlaate? War di menacer yeneen téeméer yu war a génn. Ñoom daal seen licenciement, xool liñ ci xam rek, 100, 200, 500 rek. Ñoom dafa mel ne dañuy sélectionner, supprimer.
100 plus.
Waaw, sélectionner, supprimer.
Dajale.
Est-ce que du kos bi moo bari woon tam?
Te alors que xoolal Cheikh Bamba Dièye, mais maa lire benn texte, benn xale bu jigéen ne Cheikh Bamba Dièye li mu dugal ci aéroport bi kenn xamul nu mu toll. Ba pare ma ngay annoncé naan day wàññi, mais rafet naa njort nag ne moom dugal lay génne ba pare. Bu fekkee day wàññi, li mu dugal moom lay génne ba pare, doo ko xool ñeneen ñu ci teg. Loolu moom yaakaar naa ko ci moom, ndax yaakaar naa ko war na nuru bàyyi ja tuuti Cheikh Abdoulaye Dièye. Mais bu fekkente ne nag dafa ñam dugal da leen faa bàyyi génne ñeneen, def na lu jubadi. Yaakaar naa direction boo ñëwee, bala ngaa dugal kenn da nga koy auditer. Man li ma jaaxal ci Pastef, dañoo nuux seen nit ba doyal, doog ne dañuy xoolaat kër gi dafa fees, remplacer. Parce que benn paa bi nekk Grand Théâtre keroog dañ ko invité suñu plateau, mu toog mu ne maanaam ñoom ay nit sax dañ leen di wax ne ñun mois de mars dañuy ñëw liggéey si, yéen da ngeen di génn publiquement. Nee na sax cotisation yi ñu doon def rek ku koy ngénte réew mi nag lu garaawal fi am, ay cotisation dafiy réer, ay décret di réer, lii nag jubadi la. Nee na ñoom seen cotisation yi nga xam booy ngénte wala boo amee xew ci lañ doon jël di la jox, nee na loolu sax mënatuñ koo teg bët, ku xewle mënatoo caa jot. Muy beneen problème bu teg. Ndax gi sax mais 50 000 50 000 yi ñuy dagg salaire yi jàmbur yi moom, loolu pour lan la laa xamul. Fukki junni fukki junni yi ñuy tibb ci salaire jàmbur yi, xaalis nag boo ko jëlee ci salaire yi te defuloo ko benn explication, da nga koo sàcc. Lu leer la nag, xaalis moom boo ko jël ci nit war nga ko expliquer lan moo tax nga jël ko. ASP nga dagg 500, ministère de la nu mu tudd sax santé bi, ñu ne am na ñoom ñu ngi leen di tibb 10,000. Man bi ma déggee keroog waa ji mu ne am na ñuy fayee ko 150 000, ñu fay leen 98 000, man dama tiit, dama ne lii nan la mën a nekk cim réew, booleeg salaire yoo xam ne bu ñëwee tey balaa ñëwati suñ la fayee tey la 5, santal Yàlla, beneen yoon la 10 lañ lay fay. Léegi sax am na ñoo xam dañuy dem ba la 15, la 20. Léegi réew mi nga gis désordre total ci réew mi, ci nguur gi di def lu leen saf nag, waaye seeni nit bokkuñu ci de. Seeni nit ñi ngi fayee ko bu baax, di dawal ci oto yu baax yi, di takk ci jeeg ji, di def lu leen saf. Premier ministre bu ne nii la mu soxla fekk ko primature, président bu ne nii la mu soxla fekk ko palais. Mais premier ministre moo jàkkaarloog sénégalais yi ne leen génn leen ci urgence, maanaam logique gu urgence moom génn leen ci, te moom urgence tax ñu fal ko de. Contradiction bi mu nekkee, xoolal rek yow, urgence lañ la indee, ñëw nañ nee nañ problème am na actuellement, AS Pikine kat soxla nañ coach, Alaaji Lamine dem jëli la indi, ne ñun dañoo soxla daar daar nu ñu demee jëli championnat bi, nga ñëw ne leen eh Pikine man newuma ci yi ngeen ne de, doo fa yendu. Mais sunu réew mi moo ëpp loolu. Kon dama ne bañ waree jooy jooyu juñ romb na ñii bañu ba ma dalee toog fii.
Bay daa wuy mbuus.
Wéy na mbuus.
Alors sur ce, on a vu ñi nga xamante ne ñoo di centrale syndicat yi aussi di yëglu ci wàllu woowu, parce que ñoom itam ñu ngi kaas ne suba dinañu daje pour jéem a évaluer, xayma li jukkee ci pacte bi.
Gis nga syndicat yi buñ ci duggee nag dina ñaaw de. Bugguñu ngeen ne fi grève at bi at bi, régler leen mbir mi mu jeex. Ni ko impôt domaine defee mbir mi jeex. Man dégg naa Jomaay keroog nee na pour ñoom ñu am 200 mètres carrés yu ñu dëkk ñoo ko xeexal seen bopp. Jomaay dina leen ëpp ful la. Syndicat impôt domaine pour ñu am seen 200 mètres carrés yi ngay dégg Mermoz ak kër yu bakkane yi, Jomaay nee na ñoom ñoo ko raagal seen bopp, rayante xëpp ci poobar. Yéen ngeen ne fii di layam layamee ko tere amul loolu fii. Xoolal ni ko waaja doon waxee, ñu baal ma, gatsa gatsa pour nga am li nga bëgg. Parce que ñun ñoo bëgg séparé wu ak ay contrat convention déedéet. Ñun dañoo bëgg lépp lu fi nguur yi fi jóge woon signé ñiy respecté ko, parce que neewoon nañ mën nañ ko, neewoon nañ mën nañ ko, am nañ pexe yi. Mënuñoo egsi ba pare nag, buñ ko mënul nañ puus ñeneen ñëw ñu réglé ko, suñu doom yi di jàngi normal, ñu man di faju ji normal, duñu am benn problème. Parce que xoolal instant bi ñun sénégalais ñoo war a tiiñal ñii, yóbbu leen ba ci miir bi ñii. Maanaam xam nga lu ñàkk ngor, ñàkk fulla, xam nga fan la commencé? Ne joxul ma 2 mois ma defar, yow ñu jox la at nga naan nañ ñu may.
Yow maanaam boobu bu fekkee yow amu fulla sax, nit ñi ñoo war am fulla ci yow ne la yow fii kenn mayu la.
Est-ce que di lu fi fekk.
Te beneen bi ci topp, Cour des comptes dane fekk nañ fi 278 milliards. Kon xaalis amoon na fi, fu ñu ko dugal? Bu ñu dugal ci bopp nit ñi lenn. Saaku ceeb nag ma nga ca 29 000, facture bi ma gis Auchan 29 000, diwlin baa nga ca 6400. Dama ne nañu dem te Auchan gën a yombale nag, ñu baal publicité bi. Gis nga ko fa mu toll. Kon nag commerçant yi moom, Yàllaa xam la ñuy jaayee, parce que impôt bi la. Boo ñëwee yokk impôt ci marchandise bi lay ñëw fee. Ñi nga naan courant bi, xam nga subvention yi dañ koy yëkkati ci entreprise yu mag yi, mais yow boo fekkee entreprise buy defar meew, léegi ka facture courant nu mu toll rek dina ko facturer ci meew. Fii kenn du fi jaay di perte. Ñii ñoo xamul fan lañ jëm, dañuy làmbaatu. Sénégal nag dañoo nar a jël seen réew mi jox ko ay gumba, ñuy làmbaatu di làmbaatu ba ne tañax ci biir kàmb gi nag ñu am problème ku ñu génne. Man nag moom nii laa ci taxawee, maandu.
Bu la deret dina.
Bu ma ci deret dàq, dàquñu ma, kenn dàqu ma, sama waa dëkk kenn dàquñu ma. Waaw kay, nii la ñu war a liggéey.
Très bien, président, ci licenciement yi nga xamante ne nemmeeku nañ ko, mu bari lool, ba ñu mën a mujjee génn taxaw di ci wax, di ci kaas jëm ci jafe-jafe yi nga xamante ne indi na ko ci ñoom. Ñu ci bari ñi nga xamante ne seeni jàng doom depuis tout ce temps dafa mujjee naxsaay, ndax am na ñoo xam ne seen doom ci privé bi lañ ko yóbbu woon.
Waaw Fatima, déjà ñu masawu leen, parce que aussi metti na trop dëkk bi. Waxuma la sax ñi ñu dàq, mais ñiy liggéey di xëy ko wàcc di fayeeku sax dañoo sonn, waxatuma la nag ñu privé la sa salaire. Te liggéey dafa nekk loo xam ne c'est essentiel, parce que aussi liggéey moo mën a jox nit ki dignité, la dignité humaine. Il y a que le travail moom moo la ko mën a jox, parce que travail moo la mën a procurer aussi nga am tuuti indépendance, réaliser say ambition ak say vœux. Parce que nit aussi, xam nga, ay phase la. Da ngay juddu nekk xale, ñu tette la, après dugal la école nga jàng, voilà, wala nga def métier, am sa métier, dem ba benn moment nag métier boobu wala jàng boobu moo lay mën a permettre nag nga jàll ci beneen palier, mooy nga am ay aptitude, ñu jël la ngay liggéey. Sooy liggéey nag commencé di am dara, vraiment di rendre la monnaie ci sa wetu yaay, ci sa wetu papa, say wetu sœur, frère, xaw a am importance ci kër gi aussi, parce que sunu société moo demee noonu. Jar dem ci beneen palier mooy fexe nag bu dee góor nga, nga xool ki nga bëgg, nga takk ko, fonder sa famille, n'est-ce pas? Waaw, sunu borom mën na laa baaxee ay tout tànk, nga nekk ci beneen level de responsabilité. Mais imagine toi léegi loolu li la koy permettre passage boobu, mais liggéey la. Liggéey boobu aussi bu la ko permettre ba nga def passage bi, moo lay permettre aussi sa nouvelle responsabilité yi nga mën di ko engagement yooyu nga mën di ko respecter. Moo tax nag liggéey dafa am solo trop. Pour man sax les centrales syndicales là, xeex bi ñu waroon xeex ci ñu arrêté ñi ñuy dàq, pour man xeex boobu xeexuñu ko quoi, sincèrement. Parce que centrale syndicale aussi, sa raison d'être mooy fexe peut-être liggéeykat bi nekk dans les meilleures conditions de travail, mais liggéeykat bi ñuy dàq moo ci gën a yeyeti. Donc jàppoon naa ne ñoom jonction bi ñu defoon waroon nañu ko gën a tengal ba nga xam ne aussi ils forceront vraiment les autorités ñu mën a taxaw ci au moins ñu jël benn temps boo xam ne dinañ ne arrêté, bu kenn dàqati nit quand même. C'est-à-dire mënoo ñëw un nouveau régime, nit ñi am ak attente yi ñu xaar yi ñu am yëpp ci yow. Mais li ñu gën a remarqué mooy beaucoup de Sénégalais ont perdu leur emploi, te loolu nag wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ne lu doy waar la, parce que day gën a paupériser population bi. Parce que nag fii Sénégal lañ ne un salaire égale au moins 10 personnes, c'est ça. Parce que le salaire que tu as, ça t'appartient même pas. Da ngay liggéey rek dem di ko jëli, mais au fond boo xoolee yow li ci nit ñi am sax moo ëpp yow li nga ciy am. Donc loolu Sénégal la, parce que noonu la ñu moolee, noonu la sunu société bindoo, c'est la solidarité. Donc te on parle de 3000 travailleurs, 3000 et quelques. Tout de suite, si tu multiplies par 10, tu retombes à 3000 personnes. C'est beaucoup, c'est beaucoup, beaucoup de personnes. Te Sénégal aussi ñi fi am liggéey di fayeeku salaire, mais bëriwuñu, c'est une minorité, parce que ñi ëpp ils sont dans le secteur informel.
Donc ñi nga xam ne ñoom ñooy le peu bi nga xam ne ñoom ñoo am seen liggéey di daan seen doole, ñu leen di fay. Mais je pense que ces emplois là, l'autorité a l'obligation de protéger ça. Léegi nag, li ma xel gën a jaaxal mooy bi yëf yi am ba léegi ñu ngi wax, mais dafa mel ni les gens font la sourde oreille aussi. Loolu tamit nekk na lu doy waar, parce que aussi tey jii, muy président, muy premier ministre, muy ministre yi, li gën a doy waar, démb maa ngi seetaan benn élément fii bi ñuy commenter journal bi, collectif bi nee na ils ont essayé à maintes reprises de rencontrer le ministre du Travail, mais en vain. Mais loolu tamit, yow, tu as en charge le travail, il y a des travailleurs qui sont dans des difficultés, ils demandent à te voir, ils n'arrivent pas à te voir. Loolu tamit c'est un problème. Il faut que gars yi ubbi seen bunt yi, Sénégalais yi am problème ñu dalal leen, parce que loolu moo tax ñu teg leen fa aussi. Defe naa ne am na seen benn ñoñ bu leen ko mus a wax ne leen dee leen ubbi seen téléphone yeeg dee leen dalal nit ñi, parce que da ngeen a Waaw.
Ñoom kay ñu koy wax. Si ñoom ñu koy kaas.
Donc je pense que le ministre du Travail doit, dans les brefs délais, les meilleurs délais, dalal regroupement boobu. Je pense que sax RTS lañ tudd, ah, Regroupement des travailleurs spoliés xaw ma, RTS lañ tudd. Si j'ai suivi l'élément démb journal, RTS lañ tuddee seen bopp. Ils sont près de 3000. Et ce qui est sûr mooy du ñëpp ci nekk. Peut-être que am na ñoo ñu bëri ñoo xam ne nekkuñu ci, certainement ils vont après rejoindre. Mais je pense que daal, Fatima, ce régime là, avant de venir, dañoo waxoon ne bu ñu ñëwee
régler problème.
Dinañ régler problème yi, dinañ solutionner problème yi. Problème yëpp nag bi ci yi ci gënoon tar, xamoon nañ ne c'est le chômage des jeunes. Mais bi ñu toogee léegi, si on fait le calcul, ANSD na génne ay statistiques, il y a beaucoup de Sénégalais qui ont perdu leur boulot. C'est ça la vérité. Ñoom ñooy wane seen bopp, ñooy manifester. Loolu nag, pour man, c'est un échec patent. C'est-à-dire même su fekkee ni sax li ñuy wax nee nañu régime bële bi ñu xamee ne dañuy dem, xaw ma dañoo jël nit ñi en masse.
Rokkos leen.
Rokkos leen. Mais xanaa du ñëpp la ñu rokkos. Des gens ont brandi ici des CDD yoo xam ne ça ne date pas ni de 2024 ni de 2023.
Des documents, oui.
Effectivement.
Beneen affaire bi gën a grave nag mooy nit ki boo koy dàq, mais dafa war a ànd ak mais ay droit am. Mais tu peux pas trouver quelqu'un sur place mu nekk ci benn entreprise di fa liggéey plusieurs années, nga ñëw yow par le truchement de la politique. C'est bien ça, loolu la, parce que entreprise yi yu bëri fii yu fi ne, mais travailleurs yooyu ñoo ko liggéey ba mu ba yóbbu ko benn niveau bi. Yow peut-être am na benn régime boo bokk, foofu la gars yi war a xoolaatee affaire yi. Régime boo bokk, ñoo ñëw au pouvoir, ñu parachuté la, yóbbu la benn entreprise, nga bëgg a ñëw yow xañ ay droit ñoo xam ne liggéey nañ fa 10 ans wala 15 ans, wala nga ñëw dàq leen noonu. Mais c'est inacceptable, c'est injuste. Donc nit tamit boo koy dàq, da nga war a teg xaalis bi nga xam ne moom mooy ay droit am jour bi nga koy dàq.